Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne, mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye mi ngi fii ci Kër Massar. Mën nga ko woo ci numéro téléphone bii: 70 532 22 83 wala 77 090 61 07. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye dafay seet ci ndox, dafay seet ci petaaw, day téye sa loxo. Danga koy woo téléphone WhatsApp normal, mu lay wax lu mel ni talaatay ndaar.
Bébé Aliou Mbër, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Gis nañ que ni démb amoon nga combat ba am solo, nga am ci ndam. Ci yan condition nga bëree combat boobu?
Waaw, ànd ak waa Thiaré rek. Waaw, ñëw si sunu grand Baye Mandione pour joxaat ko victoire bi tamit tey, bu demee Yàlla may ko ndam.
Alors ñu ngi wax que ni yow ko xam Bébé Diène nga, parce que am ngeen ay jaar-jaar. Mu war a boole ak Baye Mandione combat boo xam ne du yomb benn yoon, ndax xam nañ que ni Bébé Diène am na benn caay-caay bu ne ci moom. Kan mooy Bébé Diène ba doon waxaat tuuti?
Waaw, Bébé Diène dëgg la, man su ma toogee ne mënul bëre, waxuma lu am, ndax ñëpp gis nañ. Mais barki Seydina Mouhamed, Bébé Diène Baye Mandione moo ko man.
Loolu foo teg loolu?
Billaa wallaa, man damaa xam Bébé Diène bu baax a baax a baax, xam ne Baye Mandione moo ko man. Te tey jii nii di ngeen xam ne li ma leen wax yëpp, bu ngoonee incha Allah di ngeen ne waxoon naa leen ko.
Mais foo xamee Bébé Diène, seen xamee ci lan la?
Bébé Diène, waaw, dafa amoon nattu, ma am nattu. Yàlla def ñu nekkandoo woon koso 2 ans.
2 ans ngeen bokk.
Waaw. Muy feebar, may nekk si koso bi, muy feebar di dem pavillon ka ñëw, ma nekk si koso bi. Muy feebar di dem ñaari yoon, feebar na ko, ñu yóbbu ko pavillon.
Lu ko dal?
Dafa jabet.
Bébé Diène dafa jabet.
Dafa jabet, balaa lekk foog mu pikiru. Waaw. Xoolal combat am bi passé, ban mbër nga mës a gis mu bëree dem toog si benn siège di noppala ko? Noonu mas nga ko gis si làmb ji ba làmb amee ba tey, ah.
Mais lan moo wax confirmation dafa jabet? Gis ko mu feebar rek ngeen dafa jabet.
Waaye mooy koso amul luy nëbbu si lépp, mën na nëbbu fu nekk ba mu saf koso. Koso amul luy nëbbu. Sa problème sax yow boo amoon sa problème àll ba, boo ñëwee nit ñi xam sa problème. Koso dara du fa nëbbu, waaw.
Mais dafa jabet daal nga jàpp.
Loolu moo am.
Mais jëmm ji en tant que Bébé Diène, borom fit la.
En tant que non, fit am na ko, ndax nit kuy linjaar di dem di jël alalu jàmbur am nga fit, loolu kenn waxatul fitam. Yaa may dégg? Mais Bébé Diène boo gisee ay dere, xool ko keroog signature bi ni Bébé Diène tolaat ak ni mu toloon fan yéene, gisoo ni mu jeexee. Feebar bee koy def noonu, day jeex tey, suba mu ngand, noonu lay def, waaw.
Bu arbitre sifflé diggante ak Baye Mandione, loo gis en tant
Non, barki Seydina Mouhamed, bu taxawee Baye Mandione dóor ko mu daanu. Te sax du taxaw, man damay xalaat làmb ji sax ñu yëkkati loxo Baye Mandione jox ko lii.
Ci naka?
Ndax xalaatuma, damay xalaat mu nekk fa di daw ba làmb bi jeex.
Bébé Diène nag du daw, li mu wax lépp wax dëgg.
Barki Seydina Mouhamed, du taxaw ak Baye Mandione. Làmb ji mbër yëpp amul kenn ku siy taxaw ak Baye Mandione, amul. Billaay wallaay.
Pare nga ne ba jàpp nga ne Baye Mandione pare na physiquement pour ànd combat.
Barki Seydina Mouhamed, combat bi lim si daj, xoolal ay combat am ba muy nekk, ba muy gën a nekk booy, Baye Mandione lim entraîné si combat bi masu ko entraîné. Baye Mandione ay combat am dañ doon gis day toll nu ko neex, mais bii dafa liggéey, yéeg ay diin, entraîné fu nekk ba jeex takk, barki alxuraan. Te tey bu simmee ko di ngeen xam ne kii am na fu mu laaxatu woon.
Looy sàkku ci moom mu taxawee ko bu arbitre sifflé?
Baye Mandione amul dara luñ koy conseillé, moom xam na li ko war bu baax. Xam na tamit, moom xam na ko sax, moom day déggoo ay interview am, boo ko déggee nee na man xam am na lu tax may rey sam bopp. Kon moom kenn du ko conseillé, xam na lu ko war. Ñun daal nan lañ koy def, gunge ko ba stade, ñu toog ñaanal ko Yàlla mu may ko ndam kese, waaw.
Alors bu daanoo ci combat bi moom dootul baax.
Mënul daanu si combat bi nii, combat bi du combat bu Baye Mandione di ñàkk, waaw.
De toute façon daal Bébé Diène daa jabet, yaa ko wax.
Non, Bébé Diène dafa jabet ba yàqu. Man li may wax nëbbu ma ko, caméra laa toog, bu ma ko doon nëbbu fee laay dem toog ma wax ko si pet. Bébé Diène dafa jabet ba yàqu, man ak moom ñoo nekkoon 2 ans. Waaw, daa feebar. Noonu la demee, waaw.
Baye Mandione Junior, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Alors gis nañ que ni yaa ngi caaro yi, seen mbër, seen mag di Baye Mandione am combat tey bu am solo, nekk ko tuddee boppam di Baye Mandione Junior. Yan condition ngeen préparé combat bi, yow bokk ñu ko gën a jege?
Waaw, di ko ñaanal rek ndam. Di wax ni combat bi bëgg na ko, am na fu mu ko teg. Baye Mandione man moom ñoo bokk ndey ak baay, sama mag la. Waaw, yaa ma gën a. Mais combat bi da see liggéey loo xamante man sax daf ma jaaxal. Des fois daf ma doon noonu ne dem entraînement, man maay sonn sax, man xale, moom mu dem. Waaw, kon combat am na fu mu ko teg. Li gars yi wax yëpp moo am rek, ndax ku bëreeg Modou Lo, bëreeg ay Gris Bordeaux, combat yi mag a mag, Bébé Diène jaaxalu la. Mais dañ koy ñaanal combat bi tey Yàlla may ko si ndam, ndax liggéey na ko daal.
Adversaire bi, nan ngeen ko jàngatee? Jàpp ngeen ni c'est abordable wala dina métti ci yéen?
Waaw, Bébé Diène comme yeneen bëri fi ne rek. Baye Mandione dafa baax sax di bëre ak booy, barke Alxuraan. Waaw, daf ko may sens. Kon moom moo ci bénéfice Bébé Diène, mais Baye Mandione amul dara lu mu ciy gagné. Mais lii problème bi mooy maanaam daf ko war a daan confirmer rek. Ñun loolu rek lañ ko sas, mais amul dara loo xamante ni lu positif la wala lu négatif loo xam ne ko koy wax. Lu dul mu daan Bébé Diène, ndax tey amuñu lu ñuy wax Baye Mandione, ndax moo jiitu si làmb. Dàq ñoo bëre tamit. Dañuy ñëw naan ka Ndione mu dal, te bis bi moom bëggal na ko boppam, te tey amul dara loo xam ne dañ ko koy wax.
Alors en tant que frère am, est-ce que yow mi nga xam yaa bokk nga ci ñu ko gën a jege, ginnaaw ba mu préparé combat bi ba benn bés rek des ci muy tey, jàpp nga ni sa mag pare na physiquement ak moralement, mentalement, tout ça?
Non, pare na.
Pare na.
Pare na, barke Mouhamed. Man sax dama am buddi ñeewantal, mënu ma waxool suba ba léegi. Barke Mouhamed.
Lu waral loolu?
Non, tellement que man xam nga dama ko yéene daal ndam incha Allah.
Deret bi jigee ko.
Waaw, mënu ma koo xool buy génn rek may wàcc. Mais maa ngi koy ñaanal ndam, ndax kooku daf daa am fu ñu féete. Waaw, ñun dañoo teel a ñàkki waajur. Moom moo ñu yor. Man namuma dara ndax Baye Mandione bu jotee avance li ma siy may duñ ma ko fay sax si làmb. Kon kooku dama koy ñaanal ndam rek, ndax sam papa la. Ñoo bokk ndey ak baay, mais sam papa la. Ndione moo tax namuma dara, lu ma bëgg mu ngi ciy dox. Amaana man nit di nga toll si benn dynamique boo xamante ni boo amee sa njaboot, sa njaboot ngay gën a tal, maanaam say rak. Mais Ndione man la gën a bëgg ay doomam. Kon ndam rek laa ko mën a ñaanal. Tey su ma amoon doole joo xamante ne wala sama yaram lu may dagg joxoo pour mu am ndam, barki Alxuraan ma def ko. Mais dinañ ko gunge, dinañ ko gunge bu baax ba mu xam ni gunge nañ ko. Mais ndam Yàlla moo ko moom, ñu koy ñaan Yàlla may ndam Ndione set jël bu set wicc. Waaw, te gëm naa ne lim liggéey nii sax du pour Bébé Diène.
Alors bu arbitre sifflé, lan ngeen di xaar ci moom? Mu dem jëli, mu taxaw xaar wala mu teey?
Non, combat bi Ndione day toog, day taxaw xaar Bébé Diène.
Bébé Diène soxla.
Waaw, day taxaw xaar ko. Bu andiwul dara ñu dem fekk ko. Waaw nag, Baye Mandione du aneeran mbër, loolu ñu xam nañ ko. Mais dina taxaw benn une minute, bu ñëwul mu dem fekk ko. Barki Mouhamed. Te tey dinañ xam ne Ndione andi na doole. Si Non, waaye yow loolu amul sa dem laayante leerlu, ñun ay lébu lañ.
kàttan. Ngeen dem stade ñëpp aussi.
Waaw, ay lébu. Lébu lañ, tefes gaa ngi nii tout près. Lébu amul loo xamante ne da siy jiixi jaaxa wala déet. Ñun dañuy xeex te daaw ñu fay dara. Waxatuma laa na ba ñuy xeex ba ñuy fay. Koy ñaanal rek Yàlla may ko ndam. Waaw, noonu la demee. Jaajëf.
Jërëjëf. Ahmed Mbër, nuyu nañ la.
Waaw, mais maa ngi leen di ziare.
Alors gis na la tey Thiaroye kër Baye Mandione, ngeen nekk bokk famille, bokk lépp lu jëm ci wàllum làmb, mu am combat bu am solo tey diggante bi ak Bébé Diène, nga teew ci. D'abord sa diggante ak Baye Mandione.
Waaw, xam nga suñu diggante ak Baye Mandione, man li comme li may faral di wax, c'est la famille. Ñun ñëpp ñoo bokk benn maam. Deret bi daw si moom mooy daw si man, mooy daw si Ousmane Diop, di daw si Issa Pouye, ñoom Khadim, tout. Kon donc bu nee 100% bi rek daa fekk xam nga loolu jiitu quoi. Kon donc tey buñ fi teewee rek suñu kër lañ teew. Xam nga Baye Mandione nekk ku baax, grand bu yëg nit, vraiment amul benn problème vraiment.
Alors combat bi mu dugg en tant que mbër, jàngat boo ci am diggante ak Bébé Diène, Baye Mandione féete ko mag.
Waaw, xam nga Baye Mandione nit ñi dañuy faral di wax naan mag la. Non, du mag. Baye Mandione bëri caare man rek la si mag. Comprendre nga? Issa Pouye moo ko mag, ñoom Ousmane Diop, tout ça. Man daal la si mag. Te mag bi sax demeewul noonu, comprendre nga? Kon donc ñaari morom ñooy bëre quoi. Xam nga te Baye Mandione ko gis xam ne entraîné na combat bi. Combat bu mu respecté la, bu mu fonk la. Lu mu gëj a def la def mooy yéeg din def contact, def tout. Kon donc suñu xel daal na quoi. Voilà, son na si combat bi. Kon donc ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Yàlla na Yàlla ànd ak ñun daal. Waaw, incha Allah.
Alors Ahmed, ba tey ci wàllum làmb ji, bu arbitre sifflé, en tant que mbër, na nga gis Baye Mandione doxale ko, mu dem jëli xale bi wala mu xaar ko wala noo koy conseillé?
Non, comme li ñuy faral di wax, comme da ko may chance. Baye Mandione li ñu koy digal mooy naka xaar, comme te xale la. Ah, naka xaar rek, xool booy bi lu muy andi. Lu mu mënti préparé, lu mu mënti wàcc ci combat bi, Baye Mandione daa tënk lépp ñëw taxaw. Kon donc daal li ñuy digal Baye Mandione daal mooy mu ñëw taxaw.
Déglu ko.
Waaw, mu ñëw déglu ko quoi.
Ñëpp xam nañ ko ne Baye Mandione nekkul mbër buy xaar, dem tu ci ay combat am day dem. Est-ce que nag doon ko wax carrément?
Waaw, nekkul mbër buy xaar, moom xam na loolu. Comprendre nga? Mais combat bi combat bu muy xaar la quoi. Parce que xale la, te xale bu sob la quoi, day potoxlu, day def lépp. Te Baye Mandione moo ko gën a nekk lourd, xam nga, moo gën a long, gën ko large. Kon donc li ñu koy def rek mooy xaar ka bu ñëwee mu jàpp ko.
Waaw. Jàpp nga ni tamit après combat bi, bu fekkan tey li nga xam ne moo di defet bu ci jógee maar day taal yi, est-ce que jàppoo ni war na mën a yàq lu bari ci làmb ba tax mu war koo jox àq bu baax a baax?
Non, maara day taali xalaatun lool sax. Ndam rek la ñuy, ñoom moom kay si ndam rek la ñuy wax incha Allah. Voilà, moom la ñuy demee. Te dinañ am ndam incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf Ahmed. Alors Nuyu na la, fàttali ma li muy defati nu mu tuddati.
ñoo far. Borom ndaw rabbi.
Borom ndaw rabbi.
Mooy Malick.
Waaw. Non, fay nañ la bu baax a baax.
Gis na la nga teewal Baye Mandione ci bësam bi, mu nekk combat bu am solo boo xam ne dafa jëm ci carrière am. D'abord Baye Mandione mooy kan ci yow?
Waaw, Ndione doo taxawee ni mooy kan si man damay jaaxal. Ndione ñoo defandoo lépp gune ba léegi nii, ñu ànd di simbandoo ba léegi. Ma nekkoon patron, muy may liggéey téer, ma koy yónni marché. Yàlla def muy sama xarit lool, di sama lépp. Kon tey su xewee bis bi tey dama waroon amoon programme stade lamb Baye Mandione, moo tax ma ni Jamaïcain jox ko beneen troupe. Tey mënuma di jouer Baye Mandione di lii, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla may ndam, Yàlla na ko Yàlla fay xolom Baye Mandione, barke Seydina Muhammad. Sa ñun am nañ confiance ni tey dañuy indi ndam, incha Allahu rabbi. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci darajay Seydina Muhammad. Dañuy am ndam tey, suba di nga ñëwaat fii feet, ñëw si feet gi di soobe Yàlla, te din ma fekk fii di soobe Yàlla.
Mais quand même ndaw rab bi ñu dinañ am stade.
Ndione de tey ndaw rab bi mënoon rab bi tey moom moo koy ndaw rab bi tey du soobee Yàlla. Incha Allahu rabbi, tey daal dinañ am ndam du soobee Yàlla.
Loo koy soññ ci combat bi mu taxawee ko?
Ni ko conseil rek, na taxaw xaar rek. Xale bi moo bëgg na Ndione samp taxaw xaar rek. Saa yu ñëwee rek bu mu yàkkamti, saa yu ñëwee rek na ko dóor, na samp rek. Loolu rek mooy làmb ji, bu mu song, bu mu def dara, na taxaw rek. Waaw, loolu rek mooy jeex moom, du ko defee rek ñu am ndam. Wasalaam, jërëjëf.
Fay na la bu baax a baax.
Alors gis nañ que ni tey seen mbokk, seen xarit, seen àndandoo di Baye Mandione dafa am combat bu am solo, nga teew ci këram. D'abord sa kóllërante ak Baye Mandione.
Non, kóllëre gi moom jaratu ko moom ñu koy wax, ndax yàgg na, sama rakk la, sama xarit la, ñoo bokk benn koñ fa dëgg Yàlla. Waaw, ndax ñoo bokk lépp daal. Waaw, kóllëre moom man ak moom daanaka ci parents yi la woon ba léegi daal. Waaw.
Alors yan condition leen préparé combat bi?
Non, préparé nan ni mbër di préparé rek, comme ni mu daan préparé rek, comme dab rek. Di ñaan Yàlla rek Yàlla yóbbu nu ci ñu àgg ci jàmm rek ba Yàlla defal na ci ndam. Waaw.
Baye Mandione bi ma gis mel na ni nekk na ci état bu baax a baax, mel na ni jox na àqu combat bi.
Waaw, fa dëgg Yàlla moom préparé na bu baax a baax. Li ci des daal mooy suñu loxo suñu borom. Waaw, mu ngi noonu daal.
Que ni gis na aussi que ni Bébé Diène moo gën a nekk xale, est-ce que loolu du bu leen di tiit wala dara?
Xale mag.
Sam Sam jam sama doomu ndey la.
Tur bi naka la?
Ablaye Touré.
Ablaye Touré, d'accord, c'est bon, c'est bon.
Touré.
Ablaye, nuyu nañ la.
Waaye ziar leen, bëgg leen.
Waaw, gis naa ne yaa ngi Caaroy tey, Baye Mandione di mbër am combat bu am solo diggante ak Bébé Diène. D'abord sa teewaay fii lan moo ko waral?
Ah, Ndione de sunu grand bu baax la, mu nekk tamit sunu waay, ah baax bay bëgg a dee, yor xor bu rafet, di ko ñaan si bisam, di ko ñaanal si bisam bi Yàlla may ko si ndam lu sedd guy te gaaw, te day am bu soobee Yàlla way.
Alors nan nga gisee combat am Bébé Diène? Parce que gis nañ que ni Baye Mandione moo gën a nekk mag, est-ce que nekkul combat boo xam ne risque la wala lu ni mel?
Non, Baye Mandione magul Bébé Diène. Bébé Diène du xale de, mag la de. Parce que Bébé Diène Assane Ndiaye ko yoroon. Si kippaaru Assane Ndiaye lay nekkoon. Waaw. Nit dina teel a bëre fekk xale nga quoi. Loolu nag moo dal Ndione, même Bébé Diène tamit mag la quoi, du xale waaw.
Baye Mandione gis nañ que ni d'habitude ay combat am day faral di yàkkamti arbitre rek muy dem, est-ce que jàppoon loolu mën na nekk risque ci moom?
Non, tey moom bu soobee Yàlla dal rek, dal rek, dal rek, waaw. Dal moom day baax moom bu soobee Yàlla.
Parce que lu mu bon bon moom moo war a xaar kee, ndax kee moo gën a soxla moom.
Waaw, Bébé Diène moom nekk na mbër moo xamante ni day ñëw, day ñëw, mais bu ñëwee na fekk Ndione quoi, parce que xam nañ ko bu baax. Way, maa ngi félicité sama xarit, sama doomu nday muy jam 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 Jamaïcain, sama xarit la, sama doomu nday. Waroon naa teel a dem sax jàppale ko, mais xam naa si kanam laay dem stade quoi, parce que ñoo bokk, on est ensemble maa moom. Oui.
Alors Baye Mandione, conseil bi lan la?
Conseil bi dal rek, dal kase. Bu dalee rek bu soobee Yàlla léppay baax, te day am bu soobee Yàlla si waay.
Jërëjëf sëñ bi, nuyu nañ la.
Fay nañ la sëñ bi.
Gis nañ ka ni soxna nga dëkk Thiaroye di dëkkandoo Baye Mandione, te mu am combat bu am solo. D'abord seen dëkkandoo ak Baye Mandione, boo ci doon yëkkati ay kàddu, lan lay doon?
Bisimilahi rahmaani rahim, maa ngi nuyu ñëpp. Ah, Baye Mandione nit ku baax la, ku am yitte, day bu la rombee da lay nuyu. Wax dëgg Yàlla ku baax la, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla na ci Yàlla wis ndox mu sedd guy. Ku baax la, wax dëgg Yàlla, ku respecté ay dëkkandoom.
Waa Thiaroye dina wax aussi naan Baye Mandione ku tàlli la, maanaam koo xam ne alalam boole koo kenn. Est-ce que lu ni mel yow miy dëkkandoo da nga koy
Yii day maye rek, wax dëgg Yàlla day joxe rek, day joxe, même xale yi day jënd soow ak yëpp di leen may. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko ndam.
Alors combat bi ngeen ko déggee, yéen a ngi ciy am xel mu dal wala ak mbër bi ngeen gis?
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na, ñu ngi koy ñaanal rek. Ñun moom amuñu lu dul ñaan, ñu ngi koy ñaanal rek, Yàlla na ci am ndaw, incha Allah.
Jërëjëf soxna.
Ok, merci.
Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye mi ngi fii ci Kër Massar. Mën nga ko woo ci numéro téléphone bii: 70 532 22 83 wala 77 090 61 07.
Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye dafay seet ci ndox, dafay seet ci petaaw, day téye sa loxo, danga koy woo téléphone WhatsApp normal, mu lay wax lu mel ni talaatay ndaar.